Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amani wasid baray. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñooy safoo seen télévision bii di Nourou Darayni Xidma, ñu koy wax Nourou Darayni HD ci YouTube bi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Mbokk yi, ñoo ngi leen di baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal ak njëggal. Demaat mbégte bu baax di àndaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne moom lañ baaxoo di àndante ak yéen. Mu mel ne mbokk yi, ñu ngi nag ci, damay wax ni tuur bu mujj bi. Waxoon naa leen ko ca njëlbéen ne leen ñu ngi doon door fukk yu njëkk yi nga xam ne ak njëggal la, fukk ya ca topp di yërmande, fukk yi nga xamante ne moo ca topp nga xam ne moom lañ tàbbi nii, mu nekk fukk yoo xam ne ci koor gi fukk la yoo xam ne ci la suñ borom bi def yërmande ju yaatoo yaatu, nga xam ne ci lay jotoo jaam bi jéggal ko ci sawara, jaam bi nga xam ne màng na weer wi, def ci kemtalaayal kattanam ci góorgóorlu ci di ko sellal. Waaye mbokk yi nag, tey li waral waxtaanu tey wi das koy jëmale ci li nga xam ne mooy bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bis bu am solo, bis boo xam ne mbokk yi ak amu soloom jéggi na dayo, muy laylatul xadr. Am solo lool ba suñu borom bi subhanahu wa taala wax ne guddi la goo xam ni bis ci bis boobu guddi googee ca nekk, muy guddi la goo xam ne moom guddi laylatul xadr nga xam ne matul bis sax, waaye guddi la. Borom bi subhanahu wa taala ne guddee ngi nii goo xam ne moo gën junniy weer, xayru min alfi shahri, moo gën junniy weer. Nga xam ne junniy weer, dama koy faral di wax ne dana mel ni kon doomu aadama bi nga xam ne fexe na ba guddi gi mu màng ko ci nim ko war a màngee, taxawee ko ci nim ko war a taxawee, daañu ci ñëw ci biir jataay bi. Day mel ni kon koo xam ne jaamu na Yàlla 83 at yu teg ay weer yoo xam ne suñ borom da koo nangul jaamu gi. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu mbir la moo xam ne mu doy waar la, mbir la moo xam ni ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoom la ko suñu borom bi subhanahu wa taala jagleel. Ngir lan? Ngir yërëm leen te yéene leen ak njëggal subhanahu wa taala. Mbokk yi, ma wax ni kon guddi la goo xam ni mu ngi noonu, waaye nag nekk nag ci fukki fan yu mujj yi. Loolu su ma ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ne na ngeen dàkk la guddi gu sell googu ma wax, mu ne na ngeen ko dàkk ci fukki fan yi nga xam ne mooy yu mujj yi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ko, mu ñëw ci xadis Ibnu Abbas, yaakaar naa moo ko nettali, muy lu am solo. Mu wax ne na ngeen ko dàkk ci fukki fan yu mujj yi. Waaye ci biir fukki fan yu mujj yooyu nag itam bokkaat na ci mu ñëwaat ci ni na ngeen ko dàkk itam ci fan yi nga xam ne day tóol, lu demee ni ki 21, 27 ak yu demee noonu, nga xam ne day tóol ci wàññi bi. Waaye la ci ëpp solo mooy kon mi ngi ci fukki fan yu mujj yi. Biñ laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko guddi googu fan la nekk, mi ngi ci biir weer wi, waaye fan la ci biir weer wi? Daf ne mi ngi ci fukki fan yi mujj ci koor gi, shahru ramadan mubarak. Waaye mbokk yi, fukki fan yooyu kon ba mu ca nekkee itam ak namu ca nekk yépp ñu leeral ko noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di wax ne na ngeen ko màggal, ndax bu ngeen ko màggalee, bu ngeen ko taxawee, lii la leen ci suñ borom di faye. Waaye mu leeral nu nag, te loolu alxuraan na ko njëkk a leeral, ndax daf na waxoon ne guddi la goo xam ni inna ansalnaahu fii laylatul xadr, fii laylatul xadr. Waaye am na feneen fu mu nu waxee ni guddi la goo xam ne gu barkeel la, inna ansalnaahu fii laylatul mubarak. Guddi la goo xam ne gu ñu barkeel la, guddi gu barkeel la goo xam ne suñ borom def na ko ci biir guddi yii nga xam ne mi ngi ci shahru ramadan mubarak.
Ndax weer wee sell, waaye guddi gi itam nekkaat ci biir sell gu nekk ci biir ak sell, nga xam ne teraa nga ci tedd nga ci biir tedd nga la. Subhanahu wa taala defal na ko. Mbokk yi, mu mel ni kon guddi la goo xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na, leeralaale ko ci làmmiñam, mu ñëw ci alquran, ñëw ci aaya boobu ñu doon wax, muy suñu borom subhanahu wa taala nee na malayka yi dañuy wàcc ba ci asamaan si mujj, maanaam dañuy ñëw ba si ñun suñu asamaan si ñu nekk. Malayka yi dañuy wàcc di ñëw di saafonteeg ñun, waaye malayka yi bu ñuy ñëw ne dañuy ànd ak seen kilifa, seen njiit. Mooy kan? Mooy Jibril alayhi salaam, moo leen di jiite. Sallallahu alayhi wa sallam nee na malayka yooyu bu ñu ñëwee dañuy saafonte ak jaam bi nga xam ne mi ngi taxawee guddi googu di ko màggal. Allahu akbar. Saafonte boobu nag, sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee daf leen a leeral ne leen malayka dafa nekk loo xam ni mën naa ñëw di saafonteeg nit ki, di joxanteeg moom ay loxo, te nit ki du ko yëg, wala ñenn ci nit ñi duñ leen gis, ñu dul ñi suñ borom may ak jagle ci ñu mën leen a gis, te ñooñ ñu néew lañu. Waaye ñu ëpp ci nit ñi duñ mën a gis malayka yooyu, duñ leen mën a gis nañuy saafonte ak ñoom di leen yëg. Waaye nañu doyloo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu, xam ne nee na malayka yi ñi ngi ñëw di saafu wante ak yéen ci guddig Laylatul Qadr. Waaye saafu wante boobu ñuy saafu wante ak yéen itam, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: sallallahu alayhi wa sallam, dama bëggoon ginnaaw wax nga ma guddi gi ci 10 fan yu mujj yi, leeralaat nañ ci beneen xadis tamit ci ne bokk na ci fan yu tool yooyu, muy lu am solo. Waaye nag bu ñëwee lan laa ci war a def ci ak jaamu goo xam ne dana mën a tax moom màng nag xayru min alfi shahri jooju ma mën cee dugg ci biir? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bu ñëwatee kaay ma jox la ñaan goo xam ne boo ko ñaanee mel na ni matale nga lépp. Mu ne ko mooy gan? Mu ne ko mooy ñaan goo xam ne dangay ñaan sa boroom subhanahu wa taala ne ko: yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay boroom njéggal, yaay jéggalaa kon bi te yaa mën a jéggale bépp bàkkaar, subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nag ma jéggal. Waaye Yàlla, yow mi nga xam ne yaa yore wërsëg, yaa mën a wërsëgal ku la soob, Yàlla, maa ngi lay ñaan nag ma wërsëgal. Mu ne ko kon guddi ga lam ca jublu woon a wax mooy guddig ñaan la ci sallallahu alayhi wa sallam jublu woon a wax, muy lu am solo. Ñaan moomu nag ni mu amee solo, nga xam ne guddi gi kon ñaan moo ci ëpp solo. Waaye ñaan nag ni mu amee solo, mbokk yi, daf di loo xam ni bu ko nit ki def ci la mën a jaare ba mën a def li ñuy wax istixfaar, muy jéggalu boroomam subhanahu wa taala. Ci biir njéggal googu nag dafa am benn ayatul quran boo xam ne, mbokk yi, bokk na ci aaya yi nga xam ne manees naa wax ni moo gën a yaakaarlu ci alquran ci ñun. Loolu mooy ban aaya? Mooy de suñ borom di wax ne: yaa ibaadi, yow yéen sama jaam ñi, yéen sama jaam ñi, yéen sama jaam ñi nga xamante ne si ni da ngeen maa gëm, yéen sama jaam ñi, moo xam man ñi ko mën naa bañ a nekk sax ñi nga xam ne ñoo gëmul, waaye jaam ñi rek lay wax. Yéen sama jaam ñi, bu leen naagu mukk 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 ci sama yërmande, man borom bi subhanahu wa taala. Ndax lan? Mu ni ndax man borom bi subhanahu wa taala kët dama nekk ab jéggalaa kon boo xam ne bàkkaar yépp lay jéggale, subhanahu wa taala. Déggal loolu. Loolu nag aaya boobu li tax mu wàcc dafa am lu ko taxoon a wàcc, ndax dafa am jenn jëmm ju ñuy wax Jaxas, moom moo rayoon Seydina Amsa. Amsa nga xamante ni gis nga dayo bi mu amoon ci lislaam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na moo nekkoon sangub sayyidu suhada, moo suhada, maanaam moom Seydina Amsa, yonent bi nee na moom moo nekk sangub mboolem koo xam ni deewoon na ci xare. Nee na Seydina Amsa moom mooy sa sang. Jaxas mi nga xam ne moo ko rayoon, moom Hamza, dafa mujj nag nekkaat, ndax mujj na nekk laataa muy génn jamono, mujj na duggaat dugg ci lislaam nag ba mujj ñu koy wax Seydina Jaxs. Kon Jaxs moomu itam ku kawe la, mujj na nekk ku kawe, waaye moo rayoon Hamza, Seydina Hamza. Waaye bi muy dikk def ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: damaa gis ne suñu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci téere bii di alquran Ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaa ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, bu ñu ñëwee ci sa kër na nga leen yaatal ba pare di leen waxaat waxtaanal ci Alquran. Bu fekkente ne am na lu leen convaincre ci Alquran, ñu mën a tuub dugg ci Alquran, mën a tuub dugg ci lislaam. Kon bu ñëwee ci yow na nga leen yaatal. Mu ne ko damaa dégg aaya boobu, moo tax ma ne naa ñëw ngir ñëw nekk ci sa kër gii sallallahu alayhi wa sallam. Nekk gi ma ciy nekk nag mooy dama fiy nekk su fekkente ne def fi fan, su fekkente ne def wax nga ma lu ma convaincre ci Alquran ba man maa dugal ci diine, ma tuub dugg ci lislaam. Su fekkente ne nag waxuma lu ma mën a convaincre ba ma mën a dugg, ma daal di delluwaat ci sama yit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Alquran de bu du woon aaya boobu mu wax ba tax nga mën a ñëw, munuma laa génn ngir ma mën laa dalal sama kër gi. Kon boo ñëwee danaa la def loo xam ne lu doy waar lay doon. Ndax lan? Ndax ki nga xam ne yaa ko fàdde, jàmbaari fàkk tëdd la woon ci lislaam, nekk koo xam ne moo nekkoon xayru shuhada, moo nekkoon itam sayidi shuhada, mu nekkoon sangu mboolem koo xam ne ku shahid la ci lislaam. Waaye nag yonent bi daal di koy bàyyi mu daal di toog moom Jaxs moomu, daal di continuer nag nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lu doy waar nekk gi mu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci saasi rek ñu def quelques jours rek benn aaya daal di wàcc, daal di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, yéen ñi nga xam ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, su fekkente ne góorgóorlu ngeen tuubal seen boroom subhanahu wa taala ci rëcc-rëcc yi ngeen defoon, suñu boroom dana leen jéggal. Waaw, wala yéen ñi nga xamante ne siin yéen a nekkul woon ci ab sa, yéen a nekkul woon ci njub, dem ngeen ba yàgg ngeen bëgg a ñëw dugg ci njub, te njub dëgg-dëgg mooy lislaam. Bu ngeen duggee nag ci biir njub googee, suñu borom bi subhanahu wa taala mën na leen a jéggal, mën na leen a jéggal. Mu ne ah, lii de lu am solo la, waaye li muy am am solo sallallahu alayhi wa sallam, Jaxs mooy wax, su fekkente ne man dugg naa ba pare te mënuma cee boole la ca suñu borom teg, muy teg ca amalan saalihan, mooy maanaam jëf joo xamante ne ju rafet la, mënuma ko cee teg. Léegi su fekkente ne teguma ca jëf joojee, man fan laa jëm? Kon ba tey lii ay ba tey convaincre ma. Mu ne ko waa baax na ba tey. Mu continué toog, ñu demaatub diir ñaadam ñaadam, beneen ay wàcc daal di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ca loolee Jaxs nekkoon, muy maanaam ñi nga xam ne nekkul woon ci njubug borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne nag su fekkente ne góorgóorlu ngeen ba dugg, góorgóorlu ci tuub la ngeen nekkoon, sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne ab jéggalaakoon na te mooy jéggal ku ko neex, mën na leen a jéggal. Mu ne ko loolu de am na solo lool, waaye lëm ca mujje moo tax mu xaw maa jaaxal. Mu ne ko lan la? Mu ne ko lëm ca mujje mooy ku ko neex, te mën na maa jaamu Yàlla ba sonn te moom du ma ko neex, su ma ko neexul nag kon damay perte 10 perte la sec. Kon ba tey aaya bi convaincre gu ma ba léegi. Ci lan ne ñaadam ñaadam nag suñu borom bi subhanahu wa taala di wàcc aaya bu yaakaarlu boobu nga xamante ni moom laa wax léegi, daal di wax ne nag yéen ñi nga xamante ne yéen sama jaam ñi, bu leen naagu mukk ci sama yërmande. Yaa ibaadi, yéen sama jaam ñi, bu leen naagu mukk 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 ci sama yërmande man suñu borom bi subhanahu wa taala. Ndax kat inna Allaha yaxfiru sunuba jamia, ndax man borom bi subhanahu wa taala damay jéggale. Laa taxtunu min rahmatillah, maanaam bu leen naagu mukk ci yërmande seen borom, ndax man borom bi subhanahu wa taala kat inna Allaha yaxfiru zunuba jamia, damay jéggale mboolem bàkkaar yépp, ab jéggalaakoon la te damay jéggale mboolem bàkkaar yépp, ku ma jéggalu ma jéggal la. Bul naagu tam ci def bàkkaar ba tax nga jàpp ni mënuma laa jéggal, ndax lu jiitu aaya boobu di ñëw waxoon na ko ci beneen aaya ne ayatul Quran ne ko tuub gi doomu aadama bi li fekk tuub na bàkkaar yi mu doon def danaa ko jéggal ba mu des bàkkaar bi nga xam ne bàkkaaru bokkaale la. Bokkaale boobu nag ki la ko jax sa wax yonente bi alayhi salaam ni ko kon nag bu fekkente ne moom ba day jéggale bàkkaar yépp waaye bokkaale du ko jéggale, man bu fekkente ne tuub naa ba pare def bokkaale nag, kon ba tey loolu du ma convaincre. Ci la wëlbatiku nag wàcc aaya boobu nag daal di wax ne moom borom bi subhanahu wa taala inna Allaha yaxfiru zunuba jamia, damay jéggale mboolem bàkkaar yépp. Kon jaam bi bu mu naagu mukk ci yërmande borom bi subhanahu wa taala ci di delluwaat di ko ñaan. Kon loolu mooy solo ñaan si nga xam ne lu am solo la ci nit ki mën ko fay dégge. Waaye nag kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne ko nag guddi gi kon la ca ëpp mooy di ak ñaan. Del ñaan sa borom bi subhanahu wa taala. Ñaan nag dafa bari ay façon, mën ngaa julli ñaan, Man ngaa jàng alquran ba pare boole ci di ñaan, man ngaa def ay istixfaar ba pare boole kook ñaan. Waaye ñaan yooyu ngay ñaan nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na malayka yi dañuy taxaw ci sa wet, taxaw ci sa kanam di wax amiin, te seen amiin jooju suñ borom du ko delloo. Bu ko defee itam di la ñaanal tamit suñ borom defal la jéggal, te suñ borom da lay jéggal, du gàntal seen ñaan yooyu. Mbokk yi, loolu di beneen tomb. La ci toppaat mooy kon dàkk nañ ko ci 10 fan, 20 fan bu matee, ñenn ñi def ko 21 fan, ñenn ñi def ko ci ña, ndax bu fekkee ne sëriñ bi daf ko indi woon ci ay way yoo xam ne yu tënku la woon moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñenn ñi wax nañ ne sëriñ bi moo ko bind, ñenn ñi wax ne lenn ci njabootu sëriñ bi moo ko bind, ñenn ñi wax ne sëriñ bi itam du ay waxam waaye daf koo indiwaat jële ko ci yeneen wax. Loolu yëpp daañ ci indi firnde. Mooy sëriñ bi boo xoolee ci ni mu ko tënkee, day mel ni bu fekkente woon ne weer wi dafa feeñ samedi, lu demee ni ki gaaw, kon da ngay daal di jàpp ni 21 yi lay doon. Masalan tey comme nii nu ko dëgmale, day mel ni kon 21 fan yi mooy nekk laylatul xadar. Waaye nag loolu itam saxul ci ne 27 wérul. Aha kay, lu wér la, ndax fan la yoo xamante ne yu nëbbu la, dafa am yoo xam ne suñu borom daf koo nëbbu, lu demee ni ki ismullahi al-asam. Ismullahi al-asam suñu borom daf koo nëbb ci biir turam yi, nga xam ne ñu néew ci doomu aadama yi ñoo ko xam. Bokk na ci itam li ñuy wax asalaatul wusta, muy julli gu am solo googu nga xam ne ñenn ñi dañ ne jullik tàkkusaan la, ñenn ñi ne jullik suba la, ñenn ñi ne fajar la, ñenn ñi ne tàkkusaan la. Waaye lu mu ci mën a doon, suñ borom da koo nëbb, feeñalu ko ba nit ñi mën koo xam. Waaye bokk na ci itam ni ma ko leeral léegi, turu yàlla wu màgg woowu nga xam ne loo ci ñaan sa borom subhanahu wa taala, sa borom subhanahu wa taala nangul la ko, muy ismullahi al-asam, suñu borom da koo nëbb itam ci biir turam yooyu. Kon yooyu itam yu am solo la, waaye daf caa bokk nag ci yu nëbbu yooyu muy laylatul xadr. Waaye moo tax yonente bi ni mi ngi ci fukk yu mujj yi, waaye neen ko dàkk ci fukk yu mujj yi, waaye nag neen ko dàkk itam ci bis yu tool yi, maanaam 21, 27 masalan, 29, yu demee noonu, yooyu nga xam ne day tool, maanaam du nekk 22 wala 24 wala 26 wala 28. Kon fi mu mën a doon mooy 21, 23, 25, 27, 29. Ci diggante boobu lañ ko mën a dàkk. Waaye sëriñ bi nag téere boobu mu tënkoon ci baytu ci ni mu ko tënke woon ci ay way, dafa mel ni nag am na leneen lu ko mën a soppi, lu mën a dëggal lépp. Ndax boo xoolee lenn ci njabootu sëriñ bi, kenn ku ne xam na ne ñi sant Buso ñoom 27 la ñuy màggal laylatul xadr. Waaye soxna May ma say soxna May, kenn ku ne xam na ni ku tudd laylatul xadr tudd soxna May, waaye soxna May moom 21 la doon màggal. Dégg nga? Kon ba tey te ñoom ñaar ñee, ñoom ñëpp ba tey benn waroowu ci ñoom ñëpp, kenn ku te nekk li ngay màggal ci dalil bu wér nga ko teg, te it lu am solo la. Kon la ci ëpp solo mooy kon bis yi amu ci solo, comme nee na ñu mi ngi ci 20 fan yu mujj yi, kon nañu jéem a fexe ba jéem a màng 10 fan yu mujj yëpp, ñu fexe di ko def ay xiyaam, xiyaamu layli, di ko taxawee. Mu mel ne itam taxawee guddi yi itam di lu am solo, waaye bu leen jàpp ne itam taxawee guddi gi rek ci ay naafila wala lu mel noonu, taxawee guddi def ay xiyaamu layli nekkul ci ni nit ki julli gee rek continuer taxawal julli gi rek di dem. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bi saa boo xamee ni dem na julli gee ci mbooloo, maanaam julli na julli gee kese, mu julli ko julleendoo ko ci mbooloo, masalan tey comme ni ko mbokk taalib yëpp di defee, nga xamante ne dañuy dem julli ji jumaa yi, rawatina léegi nañ koy defee, nga xam ne bu weeru koor ñëwee lay gën a fés, nga xamante ne dañuy waajal naaf gi, naafila gi moo waral dañuy teel a dem ci jumaa ji waajal naafila. Waaye waajal gu nga koy waajale ba pare julli waale fa gee, yonent bi nee na saa boo julleendoo gee ak mbooloo, nga jullee ko ci mbooloo, sa julli googee suñu borom dana ko ful, nga xamante ne day mel ni ak jaamu yàlla lay doon goo xam ni kenn mënut a xam dayo bi muy mat. Ay nga xam ne julli la lay doon goo xam ni tiyaaba yi cay nekk kenn du mën a xam nu mu toll. Julli gee gi képp nga julleendoo ko ci mbooloo la sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaye nag lañ ca jublu kon ci taxawee guddi yi firiwul ni nga julli gee rek wëlbatiku taxaw, déedéet. Waaye dafa am nag temps boo xam ne julli nga gee ba pare, waaye nga toog benn temps boo xamante ne benn diir boo xamante ne si dem nga ba guddi gi xaaj wala ba guddi gi soro, ñenn ñi wax ne ci xaaj bu mujj bi foofu la gën a amee solo, nga taxawee guddi gi nag def ci say taxawaay, say rakaa, wala nga def ci say jàng alquran ya ngay def, wala say istixfaar wala yu mel noonu. Loolu yëpp loo ca def rek lu am solo la ca lu ama am njariñ lay doon. Bu ko defee mbokk yi, mu mel ni kon leeral nañu guddi gi solo si ci nekk ak ni mu amee solo ak niñ ci nees ci waree di ñaan. Wax naa léegi ni Inna ansalnaahu fi laylatil mubarak, inna ansalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadri xayru min alfi shahri, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bisni rabbihim min kulli amrihi, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Loola doyoon na sëkk. Waaye nag dafa mel ni kon bu fajar gi la foofu tamit indi waatal nañu salaamun hiya hatta matla'il fajr. Dafa mel ni kon daf ñu wax ci daf dugalaatal nañu itam ci bu fajar gi dee xar. Kon nit ki nga xam ne daf koo taxawee ba ci fajar gi, maanaam bañ a jël njëlbeen gi rek bàyyi guddi gi. Kon ki ma bëgg a taxawee guddi gi laylatul xadr, bu ko mënee dëgg-dëgg sax, bu fekkee munta taxawandoo guddi gi yëpp, mën naa bàyyi kon ba guddi gi, ba fajar, ba guddi gi xaaj, mu taxawee xaaj bu mujj bi. Ba pare nag boole ceeg def ci ñaan yi nga xamante ne moo ci ëpp solo. Ñaan lu am solo la, waaye ñaan nag bokk na ci buntu yi, sabab yi nga xam ne teggi na ñaan daf caa bokk, nga def xeetu jaamu ak jaamu ba noppi, jiital jaamu Yàlla, jiital jéggulu Yàlla ba pare soog koo ñaan. Mbokk yi, dafa mel ni nit sax bu fekkee ne da nga bëgg a ñëw di ko ñaan xaalis, nga tagg ko, wax ko wax ju rafet ba pare ne ko may ma, day gën a yomb nga ñëw fekk ko mu taxaw rek nga ne ko may ma nangam. Su ma ñëwoon fekk benn jëwrin, ma ne ko jëwrin may ma 10 000, neex na lool, am na solo lool. Waaye su ma ñëwoon wax ak moom wax ju rafet ju nooy, wax ak moom wax ju yiw, bu ma xamee ci moom lu baax ma wax ko ba xolam sedd, ma soog ni ko ah jëwrin de damaa yitte woon 10 000, yaakaar naa mën na maa jox 10 000 ci joxin woo xam ne mooy gën a sedd xol te bu ma ñëwoon rek wax ko directement ni ko jox ma nangam. Yàlla nag suñu borom bi subhanahu wa taala soree naag loola, waaye dafa bëgg rek nit ki di toroxlu ci kanamam. Ndax sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jéggulu suñu borom bi subhanahu wa taala, nee na ñaan suñu borom jaam bi nga xam ne dafa tooñ boromam ba noppi wëlbatiku di ko jéggulu. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na sayyidatuna Aïcha ne ko dafa mel ni Yàlla ni mi ko doon misaal, ni mu ko doon misaal, daf ne ko ni Yàlla y bëggee bu jaam bi toroxloo ci kanamam ba wëlbatiku di ko ñaan, day mel ne waajoo xam ne dafa yoroon daaba wala mu yore, waaw daaba mën naa ko wax, wala mu yor gawaram di dem ci àll, di dem ci tukki, jël gawaram googee def ca ñam moom war a xewloo ak ca fa mu jëm itam désert la boo xam ne gawar gi dong moo ko mën a yóbbu. Mu dem ba benn bërëb, bu dee oto la, oto ba paan wala oto ba yàqu, bu dee daaba la jum waroon, ndax ci gëléem la ko misaaloon, gëléem nga rëcc ko dem, gisatu ko, mu wër wër gëléem gi gisatu ko, mu jaaxle lool. Sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ji dem ba mujj xamatul fu mu jëm, mu ne naa tëdd fii xaar fi dee, ndax xam naa ne dee rek laa fi moo fi sës. Fi mu tëdd rek wëlbati ko rek dal ci gëléem gi. Mbégte moomu mu bég ba nga xamante ne bu doon nit la, day wëlbati ko wax ni Yàlla, man maay sa, yow yaay sama jaam, man maay sa borom, ndax mbégte mooy tax mu wax lu mel noona. Sallallahu alayhi wa sallam nee na mbégte moomee waa ji am ci xolam, mu ko raw la suñ borom di am bu jaam bi toroxloo ci boromam ba ñëw di ko jéggalu. Maanaam nit ki bu fekkente ne dafa tooñ Yàlla ba wëlbatiku di ko jéggalu, noonu la Yàllay mel, noonu la Yàllay bégge ci jaam boobu. Waxaat nañu itam moom sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom bi subhanahu wa taala moo wax ne jaam yi nga xam ne dañ may tooñ ba pare wëlbatikuwaat di ma jéggalu, ma jéggal leen, ñu wëlbatiku tooñaat ma, wëlbatikuwaat jéggalu ma, nee na loola solo sim am ci moom ak dayo bi ko suñu borom jox, nee na kenn mënu koo xam. Kon suñu borom dafa bëgg kuy toroxlu ci kanamam di ko jéggalu. Kon mbokk yi, mu mel ne Laylatul Qadr kon mi ngi noonu, di guddi goo xam ne moo gën 1000 weer, wax naa ko léegi, waaye di guddi goo xam ne itam guddi ñaan la, guddi istixfaar la, muy jégglu sa borom. Nga xam ne guddi gi soo ci jullee ñaari rakka képp jégglu sa borom, suñu borom bi subhanahu wa taala nee na mel na ne yow set nga ci ay bàkkaar, mel ni ba nga juddoo ba léegi amoo bàkkaar boo mosoon a def, suñu borom jéggal na la ko, amatoo benn bàkkaar. Bu fekkente ne jéggulu nga rek wala nga julli ci ñaari rakka rek ñaan sa borom, taxawee guddi gi rek, suñu borom jéggal na la ci saasi mboolem bàkkaar boo mos a def. Boo mos a def nag, lu mu rëy rëy bu ci naagu, waaw, lu mu rëy rëy bu ci naagu, ndax suñu borom subhanahu waxoon na ko, wax naa ko léegi, bu leen naagu mukk ci yërmande borom bi subhanahu wa taala, ndax suñu borom kët ab jéggalaa kon la ca bàkkaar yépp lay jéggale. Kon mbokk yi, ñun ñi nga xam ne ci nuur ci bàkkaar lañ dëkk ci sunu matade, promotion ngi nii boo xam ne guddi la goo xam ne ginnaaw bi ñu góorgóorloo ci weer wi sellal ko ak la ca nekk lépp, rawatina fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi nga xam ne ci lañu suñu borom di jotoo ci sawara, jéggal ñu, goreel ñu ci sawara, dugal ñu aljanna ak luñ mën a def, fóot ñu ban set. Rawatina mu defal na ci guddi gu toll nii nga xamante ni kenn mënu koo xam ci ab dayo. Mbokk yi, kon guddi la goo xam ne gu ñu war a fonk la, guddi la goo xam ne gu ñu war a wormaal la, guddi goo xam ne war nañoo jaay suñuy nelaw. Serigne Saliou Mbacke daan wax ni ëpp na moo guddi gàmm di Rabiul Awal ñoo yem.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.